Chers internautes de Malcom Xibaar TV, Cap TV, jërë ngeen jëf. Comme ni ngeen ko gisee, tey jii nag ñu ngi lundi 7 février 2022. C'était hier dimanche 6 février 2022, Sénégal daal di gagné trophée bu njëkk ci loo xamante ne Coupe d'Afrique des Nations. Naka noonu tey ni ngeen ko gisee nag, askan bi ba léegi Sénégal yëpp, rawat na fii si commune Tivaouane Peulh Niaga Niakarab, quartier Missirah, ba léegi ñu ngi wëyal activités yi, di wëyal ambulance yi. Comme ni ngeen ko gisee tey jii nii si écran bi noonu, si ambiance bi fii si quartier bi. En tout cas mbokk naru mbax, gis ngeen noonu ndaw yi, xale yeeg jigéen ñi, mag ñi, paay ñëpp daal di génn, en tout cas daal di féete, di wane tey jii nii encore une fois kontaan nañ ci équipe nationale. Daal nañ ko kontaan encore une fois le fait que tey jii nii mu nekkoon Coupe d'Afrique des Nations boo xamante ni askan bi doon nañ ko laajte, doon nañ ko xaar ay ati at. Tey jii nii joueurs yi daal di ko indi. Naka noonu tey jii nii askan bi kontaan nañ lool. Taxul démb rek ñu daal di fête, tey tamit encore une fois ñëw nañu daal di koy féete waat pour wane encore une fois ba léegi mbégte baa ngi fi. Naka noonu tey jii nii Malcom Xibaar ak Cap TV daal di doxante fii, daal di jël seen réaction show, ñu wax ñu lan moo tax encore une fois ba niki ni tey ñu ngi wëy di def boobu fête. Naka noonu tey jii nii ba ma ñëwee ci quartier bi nii, ñi laay fekk ñoom ñooy ndaw quartier bi. Kenn si ñoom mu tudd Aïssatou, gis ngeen ko noonu, xam naa si image yi mu nekkoon nit koo xamante en tout cas am na xadar lool ak njaxlaf, daal nay fecc fecc gi yëpp. Naka noonu tey jii nii xam naa moom bokkoon na si ñu doon organiser mbir bi. Siste Aïssatou, ma lay jaajëfal, di la wax ne yaa ngi en direct ci Malcom Xibaar TV ak Cap TV. Nan moo nekkoon tey jii nii organisation bi ak lan moo waral tey jii nii jusqu'à présent yéen a ngi woy di wëyal ambiance bi?
Waaw, maa ngi leen di nuyu, di nuyu waa Tivaouane Peulh yëpp, ndax nee nañ nag bés du tuut borom lay tollool, ndax ñun amuñu lu dul Tivaouane Peulh, amuñu lu dul commune Tivaouane Peulh. Te boo gisee tey lii am lépp lépp rek à cause de Modou Fall Mor, waa robinet bi daal, gars yi ñëpp a ci jàpp. Normalement la li ñuy wax mooy daa war a neex, ndax tey war nañu romb fii ñun sunu Tivaouane Peulh, góor ba ci ndaw, xale ba ci mag, danoo war a mën a romb fii, war a booloo doon benn. Mais li gën a métti mooy ñuy dem di wàlliyaani, kuy wàlliyaani ku ne da fekk daa fekk sa dëkk daa tëggul. Waaw, ndax ñun man li ma leen mën a wax rek, li ma leen mën a wax mooy man dëkkuma fii, Caaroy laa dëkk, fa laa juddoo, fa laa yoroo, fa laa màggee, mais Yàlla fii la ma def, ma wëlbatiku ñëw fi, te damay nekk ak yéen jusqu'à la bout. Ma di leen wax nag lenn mooy boo gisee li waral lii mooy Sénégal moo gagné, te dañoo am lu ñu gëj a am, coupe boo xam ne mosuñu koo am, tey lañ ko am. Kon faaw ñu fete ko, wane suñu xol, wane lu ñu mën, lu ñu mën ak lu ñu mën yëpp def nañ ko ci. Ndax nag tey bu jaroon sax ñu def ci ñuy bakkan dañ ko ciy def, ndax nag démb jar na lu ne, mais dañuy ñaan Yàlla rek ñu teg la ndam yi, di ko teg ay ati ati at at ba ñëpp fekke ko. Waa Welcome TV, maa leen di gërëm, di leen ziar, di leen jox seen wàccukaay. Waaw.
Waaw, yaakaar naa loolu leer na. Tey jii nii Aïssatou, yow mu yàgg, mu mel ni yow yàgg nga seetaan équipe nationale muy football.
Dafa leer.
Waaw, est-ce que tey jii nii cette année ñi bokk nga suñu Sénégalais yu gëm ñu gëmoon ni équipe bi war na mën a indi Coupe d'Afrique bi fii ci réew mi?
Waaw, bokk naa ci ñu ko gëmoon, ndax li tax ma gëm ko mooy da ngay xool temps bi ñu joué ak ñoom te gagné wuñ ñu, gagné wuñ leen. Temps boobu rek war na mën a tax ñu xam ni ñun ñii dañuy am ndam li. Te nag Yàlla duñ seetaana, mënut a nekk, ndax nag mënuñoo nekk ci jàkka yi di julli, di jàpp, di ñaan, di wàcce ay kaamil, lépp Yàlla di seetaan, mënta ne. Coupe bi tey Sénégal la woon, dafa leer.
Ci équipe bi, waaw, ci équipe bi bëggoon naa xam yow kam moo ci sa joueur, kam moo ci sa joueur?
Man Sadio Mané mooy sama joueur, mais sama xol ki ma ko gënoon a yéene mooy Aliou Cissé. Dafa sonn te jàmbaar la, dafa dem ba jeex, dafa dem ba desatul yaram, ay yax kese la dese. Kooku faaw mu am coupe, jàmbaar la.
Léegi yaa ngi koy wax léegi Sadio Mané moo nekk sa joueur. Yow léegi est ñooy waxante honnêtement, dem ba ñu demee tiro bi, Sadio Mané jël bal bi war a def dugal gagné, lan nga sentir?
Waaw, li ma sant, dama xam ne da koy dugal, ndax li tax bee paase dugalu ko, instant yi mu njëkkee yàq bii bi rek, li tax ma xam ne dugal pression bi ma àndal, mais bu demee ba jàkkaarloo góor gi foofu du yomb.
Waaw, léegi war ma ba mu ko dugalee noo def? War ma.
Dama waaw dem déggoo ma la.
Action nga def.
Dama kontaan.
Fecco.
Maa yow damaa yuuxu ba xam.
Kontaan continuer.
Kontaan continuer. Barke Sëñ Fall day neex, warul mën a naqari tamit.
Waaw.
Waaw, comme ni nga ko gisee, mbokk internet, gis ngeen fii moom koñ baa ngi baax. Ça prouve que ba léegi askan bi baa ngi kontaan di jaajëfee Lions yi bu baax. Waa kenn si ndaw ñi aussi tamit si quartier bi di wuyoo turu Modou, mu mel ni moom tamit jàppoon na si bés bi. Waaw, moo maa ngi lay nuyu di la jaajëfal, di la wax yaa ngi en direct si Malcom Xibaar ak Cap TV.
Waaw, salaamaaleykum. Waaw, salaamaaleykum waa Tivaouane Peulh, maa ngi leen di nuyu, di leen jaar, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Maa ngi kontaan ci teewaay bi tamit bu baax a baax a baax. Comme ni ko sama jigéen waxee di Aïssata, ñun amuñu lu dul Tivaouane Peulh, amuñu lu dul sunu quartier. Ama dëgg la, match bi neex na, kontaan nañ. Tey amuñu woon lu dul di bégal sunu dëkkandoo yi, sunu rakk yi, sunu mag yi, sunu yaay ak sunu papa yi. Ñoom it jàpp nañ ci affaire yi torop torop torop. Man moom affaire yi du ma ci dara, lépp ci loxo Aïssata la, Omaro ak gars yi, ñoom Diaz, ñoom Birane, gars yi yëpp. Xam nga, man moom mu ne ma wax ji bari, mais match bi moom wax dëgg Yàlla kontaan nañ ñun ñëpp. Lii nii nag du dara, bu doon sunu sago affaire yi day dem ba suba. Bu doon sunu sago, wallahi azim, sabar lépp lu jigéen ñi bëgg dañ leen koy andil. Mais nag xëy na poos yi moo demeewul noonu. Gis nga, lii nii du pour tay kase, lii day continuer. Ñun loolu la ñuy ñaan Yàlla, amuñu fudul fii. Li Aïssata wax rek, jarul ñuy jóge fii di dem beneen koñ, ndax lan am na écran plat wala leneen. Ñun amuñu lu dul sunu écran plat 32 couches yi, loolu lañ am si yoo la ñuy seetaan, ñun loolu la ñuy tiitaroo quoi.
D'accord, Modou, nga nekk ñenn si ndaw, nga bokk si ndaw Tivaouane Peulh yi. Tey jii nii xam naa tey jii nii ku ne final, xëy na ndaw ñi ñoo si gën a farlu di organiser, di préparer, xëy na ay set setal, ay peinture. Loolu nan ngeen dundee loolu noonu si comme est-ce que ça a été facile? Parce que ba ma ñëwee si koñ bi, gis naa ay drapeau yu ñu takk, gis naa ay mur yu ñu peinture vert jaune rouge ak étoile bi. Xam naa loolu yëpp du ay mag a koy def, du ay pa, du ay mère, ay ndaw a koy def, te xam naa seen loxo génn si loolu. Na ngeen organiser wu ba mën a def loolu pour au moins que quartier bi ñoom tam ñu daal dund final?
Waaw, loolu lépp dëgg la, mais loolu lépp nag sant Yàlla quoi. Yàlla dimbali nañu, ñu am fi suñuy papa, suñuy yaay yi nga xam ne ni ñu ngi suñu ginnaaw. Ba pare AC Rose City, ñoom it ñoom ñëpp ñoo waral lii, peinture beeg drapeau yi, ñoom ñoo waral lii népp. Guddeeg bëccëg, suba ngoon, dañuy yàq seen nelaw ni comme Faala yow yaa nekk ci affaire bi rek, duñ la ko bàyyee. Waa Rose City tamit amuñu seen fay, jigéen ñi tamit wax dëgg Yàlla kenn amul seen fay, parce que lii nii tamit bu demee ba taxaw ci nii nii nii, ñoom it si am nañ ci part de responsabilité bu rëy, wax dëgg Yàlla, waaw.
Léegi comme lu ma laaj Aïssa léegi, yow tamit ci équipe bi, xam naa yow tamit du ñàkk am nga sa joueur. Kam moo si sa joueur si biir équipe nationale bi?
Waaw, man moom ñoom ñëpp samay joueur lañ, wax dëgg Yàlla. Waaw, man moom sama joueur favori moom instant toll nii football tul. Man benn joueur laa amoon muy Fadiga, te ba tey dama koy bégee, waaw.
Daal instant daal équipe bi mooy sa.
Waaw, équipe bi moom ñoom ñëpp. Waaw, mooy sama équipe favori, waaw.
Waaw, léegi wax ma léegi à quel moment du match, ci biir match bi nga dem ba am na Sénégalais yu bëre tey jii nii dañ doon xaar ñu gagné match bi si 90 minutes yi, xëy na ba ñu yeggee série penalty, est-ce que bokk nga si Sénégalais yu tiit jàpp ni tey jii nii caaf xëm na affaire yi moom Égypte da koy gagné, surtout ment que tey jii nii seen góol bi wane woon na njàmbaarte si wàllum jàppum penalty?
Waaw, loolu lépp dëgg la. Man moom ba demee si deuxième prolongation bi, man jàppoon naa ne moom ñàkk nañ quoi, parce que bu dëgg neexee Yàlla rek, bu ñuy wax te Yàlla tax, Sénégal mënewul woon série, mënewul woon série. Sunu góol tamit lu mu daan jàpp penalty bariwul. Xëy na nag li nit ñi di wax rek, ki war a gagné rek mooy gagné, te Yàlla ñun la ko jox, kon dañ ko koy sante quoi. Alhamdulilah, kontaan nañ torop nag.
Xam naa yàgg nga seetaan équipe nationale, yàgg nga fekkee Coupe d'Afrique, waaye xam naa aussi tamit cette année ni nga ko dundee bokkut ak yeneen année yi. Tey jii nii lan moo la gën a marqué si Coupe d'Afrique bi, surtout ment aussi tamit Sénégal dem na jël na coupe bi, lan moo la gën a marqué? Te xam naa ni peut-être ñeent ba juróomi Coupe d'Afrique fekkee nga ko.
Waaw, lu ma si gën a marqué moom depuis démb ak tey, génération 2002 bi ñu bëri fekkee nañ ko te demoon nañ Cameroun. La ko Pape Bouba Diop fekkee woon rek moo ma si marqué man, wallahi azim, loolu donc moo ma marqué. Génération 2002 teewal nañ boo yëpp, mais sauf Pape Bouba Diop. Mais nag Yàlla na suuf oyof ci kawam, loolu lañ koy ñaanal quoi. Waaw, loolu donc moo ma ci marqué woon.
Ok, ñu lay jaajëfal copain. Yow tam ngay dafa am lu ñu siy wax. Tur bi naka la? Ah, Birane, Birane, Birane. Ah, waaw, ada ada. Waaw, man dama xamul Birane daf may napp wala lan la. Noo tudd yow di ñàngal ñàngal nii Birane? Waaw Birane, ñun dañoo jël coupe firil wala da ngaa ñaaw rek?
Kontaan kon damaa ñaaw rek.
Da ngaa ñaaw rek.
Ñaaw rek.
Waaw Birane kay ñàngal. Waaw, léegi yow Birane, loo ci bëggoon wax yow?
Waaw, li ma si bëggoon wax mooy avant tout dañuy sant waa quartier bi, dañuy sant mag Góor, jigéen, ndaw. Di sant waa ASC Puissance Jamono, parce que lii nii yëpp ñoom la. Mobilisation bi yombul, te lenn rek moo ko waral muy Sénégal. Tey jii nii bëri na ñu bëri ñi nga xamante ne ñi ngi fi, lii moo tax ñu miinante. Démb gars yi dañoo joomi, parce que xam nga la moo tax dañoo joomi? Gis nañ fi ay kanam yi nga xamante ni sax mosuñoo xam ne si koñ bi lañ dëkk. Avant tout, lenn moo am solo, ñu booloo doon benn, defar sunu quartier. Ñu ni neen la, ay xale lañ, demuñu fenn, tolluñu fu ñuy amee bay ñàkk. Moo gën, xam nga rek, xiiroo beeg ŋaayoo bi jaru ko. Te tey jii nii ku sa koñ rafet rek, jeunesse bee ko rafetal. Paa yi ñoom seen génération jeex na, dañuy toog rek di seetaan. Bu jeunesse bi defee ñu ne def nañ, buñ deful ñu ne defuñu. Démb nag lii ñëpp ko rafetlu, parce que da ngay xool depuis démb ba léegi courant la ñuy utiliser te dañu koo may, joxewuñ ci 100 francs. Di sant Tidiane bu baax, grand bu baax la. Te xam nga lii lu ko waral mooy bëgg sa koñ nice. Sa koñ bu taaroo rek day taaru. Sama gaay yaa ngi nii si ginnaaw. Waa Mass 36 ñu ngi si ginnaaw. Waa Mass 36 depuis mardi ba léegi nelawuñ. Mardi dañuy xëy 8 heures ba 23 heures di peinture, di takk ay drapeau. Xam nga loolu yombul. Léegi nag lii rek lañ mënoon am. Fay bi mooy lan? Ñu andi coupe bi fii te Yàlla dogal na ko. Waaw, ñi ngi sant jigéen ñi bu baax a baax, parce que tey jii lii mënoon na leen fekk bañ a fekk. Parce que tey jii bu nekkoon sunu sago, saa ñu leen wooyee dañuy ñëw, mais saa ñu leen wooyee dañuy ñëw. Te bu leen neexoon ñu ne amuñu seen jot. Dëgg la, am na ñi nga xamante ni ñooñu mag, am na ñi nga xamante ni ñun ñoo leen mag. Ñëpp bàyyi seen yite toog, ay borom doom ñëpp a ngi fi. Paa yi démb man gis naa, man démb gis naa paa bu fecc. Démb gis naa paa bu fecc man.
Birane, déema ko, déema ko, déema ko, bu ko wax, bu ko wax si caméra yi, ban paa la, ban paa la si quartier
bi? Ko def à suivre. Léegi man xam nga la moo ma jaaxal, Malcolm? Te soo ma ko laajee ma wax la ko.
Laaj naa la ko.
Depuis démb ñi ngi daw, mënuñu xam Sénégal fan la dëkk.
Ay, kan moo xam Sénégal fu mu dëkk? Yow xam nga Sénégal fu mu dëkk?
Man xaw ma Sénégal fu mu dëkk. Pale ba pale.
Kaay leen wax leen ne Birane, Birane, kaay ma wax la Sénégal fu mu dëkk. Nga koñ bii nii, koñ bii nii, boo jubalee ba si angle bi, Sénégal foofu la dëkk. Man sama kër foofu la Sénégal nekk.
Xam nga man moom instant yii nii amul lu may def lu kontaan quoi, di féliciter, xam nga, xale jigéen ñi ma fekk ak ñii ñëpp maa ngi di bëggee. Parce que luñ man moom man ma mënul wax quoi, ndax final bi ak lépp nii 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 gars yi. Xam nga, man lu may wax lépp mooy koñ bi quoi, ñu jàppoo ànd doon benn comme ni ñu ko defee nii quoi. Instant yii dama see kontaan trop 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 trop. Xam nga benn message maa ngi koy jàllale quoi, muy koñ bi ay see jamono bi ñu war a kiiwal nii déwén. Xam nga dama bëgg ñu jàpp si trop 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 comme ni ñu ko def nii, ñun ñëpp ñu ànd def ko. Bis boobaa bu ñëwee nañ ko def. Xam nga lee dëkk la, Sénégal dëkk la, mais lii suñu gox la. Te nag am na benn message moo war a jàllewaat, mooy asos bi ñu war a dóor mercredi pour waa koñ bi gën a doon benn. Xam nga xale xale mooy dooni mag ëllëg. Instant ñun ay mag lan, booy ñu ngi nii duñ seetaan ak yeneen ak yeneen. Après ñoom ñooy ñëwaat naan ah grand ñu ngi def lii ak lii ak lii, waaw.
Sant Yàlla bu baax. Nee nañu ku la jiitu si néeg bu lëndam moo lay wan fi ngay toog. Kon nag ñun Tivaouane Peulh sancaan bu bees la. Kon bu ñu demee ba lii commencé am, dañoo war a nekk ay référence, ku ñëw bokk topp suñu ginnaaw. Bu ko defee ñu mën a doon benn. Kon nag dañuy ñaan Yàlla, yéen tamit seen télé bi, yéen a ngi def jéego ngir soutenir Tivaouane Peulh, ngir tamit jàppale quartier bi. Kon Yàlla na leen Yàlla dooleel, Yàlla na leen Yàlla dooleel. Li ngeen bëgg tamit, Yàlla na doon télé bu mag boo xamante ne fu mu tàq ñëpp dinañ xam ne lii télé bu am na am bu ànd ak jamono la. Deuxième fois bi dañuy ñaan Yàlla tamit mbégte bi moo fi njëkk a gum, yeneen ak yeneen yoo xamante ne suñu mbiru bopp la, Yàlla na fi Yàlla indi leneen ak leneen lu dul lii tamit, parce que lii c'est Sénégal la.
Internautes yi, c'était juste pour ça aujourd'hui ñu nekkoon fii nii ci quartier Misra, nekk tout près du CEM de Tivaouane Peulh bi ngeen di dégg. Donc ñu ñëwoon fii jël l'ambiance boo xamante ni c'était la jeunesse qui avait organisé ça, en tout cas le lendemain du match, au moment où que waa Dakar, waa Grand Yoff xëy na ñu ngi dem di teeru Lions yi fële ca Dakar. Ñoom ils ont jugé nécessaire de rester ici dans la fii ci quartier bi, daal di fêter ensemble avec toute la jeunesse. En tout cas mu nekk image yu nice. Donc c'était juste pour ça. Di jaajëfal ñëpp, di jaajëfal ndaw ñi ñu fi fekk, di jaajëfal jigéen ñi. Comme ni nga gisee tey jii nii, jigéen ñi, ça prouve que jàpp nañ ci mbir bi bu baax pour affaire bi gën a mën a nekk. Donc c'était juste pour ça, di leen jaajëfal.